Maaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Seydina Ousmane, tiitunu, jaaxle wunu. Li gënoon a métti jàll na, waaye li gën a tar rek moo fi des. Ndax li gën a tar moo di nga ànd ak i doomu aadama, teg leen ci yoon, bëgg nii ñu doxe ko, ñu xam ko te waxoon ko te war koo doxe, ñu wàcc ko di doxe neneen. Loolu lu tar la. Waaye da nga wax ni Yàlla nga gëm te moom nga wóolu, te faaw nga dund lu tar. Aji bind ji du testé kenn ku ci ne, li na ci yow xam na ko, waaye mooy xool lu ko neex mu dogal ko, ndax mooy borom dogal yu rëy yi, mooy borom bi tabaraka wa taala. Kon Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, jàmbar ju mag ji, Baye Macky Sall nekkoon na fi, Ismaïla Madior Fall nekkoon fi, Antoine Félix Diome nekkoon fi. Ñoom seeni renseignements généraux di la loqatu guddi, di la loqatu bëccëg, di la topp, di xool. Te ba tey jii, ba sun joon Yàlla tey jii, amuñu luñ teg ci table ji lu dul ku jub nga, ku jàmbure nga, ku nangoo liggéey nga, waaye ku fi bàyyi xalu Sénégalais yi nga. Kon Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, jàmbaar ju mag ji, borom yéene ju rëy ji, ñu yoroon pouvoir boobu di créer ay mbir pour bëgg la andil jafe-jafe. Suñu borom dogal, waruñu gis, waruñu gis, doxuñu gis, taxawuñu dégg, dara amu ci loo xamante mën na laa indil jafe-jafe loo xamante ne bi am na ci réew mi. Borom bi di la dimbali ci kàttanam, di la sàmm ci kàttanam ba nga mucc ci ñoom. Ñu ndaw njawaan ñii ak ñu ndaw ndawaan ñii ak ñu tuuti tuutaan ñii du ñu tax a xalaat, du ñu tax a dute. Gëm gën la gëmul génn tey la gën a yokk. Taxaw gan la taxawoon démb tey la gën a yokk. La sa maam Ibrahima Xalilullah waxoon xërëm ya ca Màkk, caw leen yar ba jaal xaq wasaal batilu inal batila kaana saxuxa. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, yow dëgg nga, te da nga ñëw fekk ci réew mi, fekk fay caaxaan, nga caw leen xiirug dajji ko muy système bi. Di nga ci daj coona, di nga ci sonn, ndax yonte Yàlla Ibrahima Xalilullah demoon na ban gasal ko kàmb, lakk ko ba mbir mi dem ba ni mëpp, ba jàpp ñi fay na wala fayul, te keroog la gën a tàng, ñu yoor ko ca. Waaye borom bi tabaraka wa taala ci ay dogalam ni sawara si bur ko lakk, ndax sawara du lakk ci lu dul ndigalu suñu borom tabaraka wa taala. Ba loolee am ca, ba ni nu mujje, ba Ibrahima génn, ba nit ñi di ko laaj lu ko ci génne, mu di laaj la ma ci dugaloon, ñun ko lu la ci dugaloon, mu li ma ci génne lépp di mbiri borom bi tabaraka wa taala ci nga nekk. Te àggagoo nag ñu gasu kàmb def ca sawar di la ci dugal, waaye àgg nañ ci dugal la kaso, génn nga kaso, mbir yi gën a nekk. Dama ni dëgg dëgg la, te dëgg yombul. Te fi nga ne xam na ni dëgg la, te ñun ñu topp sa ginnaaw xam na ni dëgg la. Ñi nga xam ne ñoo lay xeex ak di la yàq ak di la jaxase ak Sénégal yi xam na ni ci li nga nekk dëgg la. Li nga ne bu woon dëgg ba léegi bàyyi nga, waaye léegi xam nga ni liggéeyu borom bi ak liggéeyal Yàlla mënta yomb. Seydina Ousmane mu sell mi, yow nga la ñuy topp. Doy nga nu tey te doy nga nu bu ëllëgee. La nga nu waxoon te gisaguñu ko, lii nga nu wax te nu gis ko, la nga nu waxoon te gisaguñu ko la nu gën a gëm. Yow la ñuy topp, tey leen la gën a topp, tey leen gën a nekk sa ginnaaw. Mbojo mbojo yii di jooy ak a coow, dañu am lu ñu yaakaaroon, topp lu la woon ngir Yàlla, toppul lu la woon ngir Sénégal baax. Dan la toppoon pour def bii, nga ñëw boobu nga leen lu ñëpp bokk, ku ci ne jot ci wàllam. Ku bëgg a def bii, da ngay jéem a def bii. Boo defee bii, def bii, waaye defi pexe mën a def bii du sotti te day tardeelum réew. Loolaa dakk moo tax coow li bari. Jàmbaar jëm ak ji, borom yéene juré ji, doomi soxna Xadi Ngom ji, borom barrière or bi cité kër góor gi, ku la yéene jàmm am ko, waaye ku la ko yéenewul ci coono lay dëkk. Tey vitesse am du xam fan lay freiné. Jàmbaar jëm ak ji Seydina Ousmane, ñi ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu la te sutural la, te na nga xam ne yonent bi ngay roy te daj na coono boo xam ne àggagoo ci, ndax xare ba dar amagul, waaye tànc nan la dóor lay lakkal masel nga boole gérer ko. Yàlla borom la du morom te lim nam lépp dana sotti, incha Allah.
Des événements, il y a des moyens, il faut abroger la loi d'amnistie. En ce moment, les dossiers ressortent. On saura qui est qui est qui, qui a fait quoi. Mais on ne peut pas accuser le président de la République qui est au sommet de la pyramide, qui a défendu la République, de dire qu'il est responsable de meurtre. De quel meurtre il est responsable? Le président a-t-il donné l'ordre à qui que ce soit d'aller tuer des jeunes? Donc c'est un récit qui est contraire à la réalité. Il est totalement en déphasage avec.
Billaay Sàll ngaara lam tooro Bourguet bu la neexee ñun kii moo dàqu duul si ñu Yàlla bind si àdduna. Kuy wër ku mën a fen, ku mën a wax lu dul dëgg ak ku imbécile dëgg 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 dëgg, ñëwal ba si Macky Sall nga téye ko. Yow ban sénégalais moo la laaj nga voté loi d'amnistie? Mais bu la neexee, bu la neexee, ndax waa ji fi nekk moom, ñun dañ ko yaakaarul moom, ñun dañu yaakaarul si moom pour justice mën a am. Defoo dara yow, lii fi jote xew yëpp, ñi nu rey yëpp, du yow yaa tax ñoom ñu dee, du yow yaa digal, yow yaa digle ñoom ñu rey leen. Kon looy daw, looy voté loi amnistie? Toogal Sénégal. Ñun li ñu lay ñaan, dañ lay ñaan 2029, incha Allah, le soir de 2029, le soir 2029, bu nu voté ba pare, ba Seydina Ousmane jël réew mi, lendemain jëlal vol nga ñibbi Sénégal. Léegi lan moo tax yow nga bëgg a làqatu ci ginnaaw secrétaire général Nations Unies pour ñàkk sa bopp? Te Yàlla xam na ni candidat mënoo ko doon te doo bokk. Yow ñi ngay àndal ñooñu nga mën a nax, mais du ñun patriotes yi nga mën a nax, ndax ñun ak yow ñoo fi nekkandoo woon yàgg na. Mais lii yëpp bu amee, dafa am benn nit boo xamante ni moom la Sénégalais yi yaakaaroon, dénk ko Yaakaar ne Sénégalais yaakaar ne li ñu ko dénk mun mate na ko te fees na place bi nga xamante ni foofu la ko Seydina Ousmane Sonko teg. Dëgg la, waa ji moo yées Macky Sall. Si ay dilatoire politique la nekk, ay complot, ay samp ay coalition fële. Man loolu sa coalition wax sama yoon nekku si. Man Seydina Ousmane wax rek laa nekk. Mais sénégalais yi, bu ngeen di wër mbaam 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 ak ku mën a fen, ku mën a duul, ku dul wax lu dul dëgg ak ku jippi askanam ak koo xamante ni man jàpp naa ne moom du sénégalais, mooy Macky Sall. Mais yaa yee nag, bu la neexee sàcc nga suñu alal, dëj kase waxuñu si, nga rey plus de 80 et quelques personnes waxuñu si. Tey yow yaa am fit nga ni yow da ngay laaj, da ngay taataan li nga xamante ni mooy baatu kaddu waa Nations Unies. Mais ñu ngi lay xaar, lu tëwat a xam yàggul te 2029 yàggatul. Affaire yi jeex na ba pare. Waa ji fi toog nii daanaka moom lekk na 3 ans, un an waxu fi dese daanaka. Ñu ngi toog di la xaar, ñu ngi toog di la xaar avec pied ferme. Seydina Ousmane, billaahi wallaahi, lépp lu la mës a métti rek, jour dina ñëw 2029 dina la neex. Ñu ngi xaar.
Asalaamu aleykum. Le haut responsable des Nations Unies, bonsoir. J'ai entendu hier l'ex-président Macky Sall disait qu'on n'a qu'à abroger maintenant l'amnistie pour situer les responsabilités l'événement 2021. Et mesdames, messieurs, hauts représentants, et je voudrais poser une question à Macky Sall. Demandez à Macky Sall qui a demandé de faire amnistie et qui a fait l'amnistie, qui a appliqué l'amnistie. Et pourtant, lorsque il avait pris la décision d'amnistier, Pastef avait dit qu'ils ne sont pas demandeurs. Macky Sall a dit que c'est lui qui a pris la responsabilité pour faire l'amnistie. Donc, et c'est ce même Macky Sall qui vient hier pour dire qu'on n'a qu'à abroger. Si l'amnistie était faite par un autre président, là j'aurais pu comprendre. Mais pourquoi vous ne l'avez pas demandé qui a amnistié et qui a demandé l'amnistie et pourquoi l'amnistie? Moo tax il faut que ma laajaat Macky Sall nee na nañu abrogé amnistie bi démb. Damay laajte Macky Sall kan moo def amnistie wala kan moo demandé amnistie, mais lu tax amnistie? Il faut que nit ñi laaj ko loolu parce que kenn demandé wuloo la amnistie. Donc bu doon keneen moo defoon amnistie lan nga wax ne voilà nañ ko dindi, mais yow yaa ko def, yow yaa taxaw fële nañu ko dindi pour ñu situer responsabilité. Pourtant yow mënoon nga situer responsabilité balaa ngay dem.
Comme saa yu ñu tuddee mbiru amnistie rek, li ngeen ciy teg mooy abrogé. Ma laaj leen ndax Ousmane Sonko daf leen santoon ngeen amnistier wala déet? Ousmane Sonko était contre l'amnistie wala déet? C'est la question que je vous pose. Comme ça yu ñu waxee mbiru amnistie rek, lañ cay teg mooy nañu abrogé. Macky Sall dem fële di wax waxi nañu abrogé, ñu xool kii mooy kan, kële mooy kële. Wax leen ma rek, wax leen ñu ndax Ousmane Sonko dafa d'accordoon ci ñu amnistier. Waaw, parce que sénégalais yi dañ leen liñ leen jàppe woon xam nañ ko. Waaw, am na ci ñoo xam ne dañ leen arrêté ci ay photo wala ay bracelet yu kenn xamul lañ leen arrêté woon. Waaw, comme coow li bëri na te ku ci nekk mu ngi fëgg dënam di ngand ngandul, nañ ñu wax exactement ndax ci coobare Ousmane Sonko lañu amnistie wala ci coobare kan. Moom Macky Sall ci coobareem la amnistie, coobareem moom kenn santu ko ko. Te loolu ku ne dégg na ko, Ousmane Sonko wax ko, Ayib Daffé wax na ko ñëpp ne Ousmane Sonko était contre l'amnistie, musu ci ànd. Moom moo forcé amnistie, moo forcé.
Dégg ngeen ko ba muy forcé, dégg ngeen ko mu taxaw wax moom Macky Sall mais carrément la décision est prise, dañuy amnistier, dañuy amnistier, un point un trait. Il l'a dit, moom Macky Sall. Alors kan moo ko ko laaj? Kan moo ko ñaanoon pour mu amnistier? Tu reviens pour dire que Sénégalais ay terroristes la ñu woon. Yow nga jàpp ay 1500 personnes, lu tolloog lu ëpp 1500 personnes, dugal leen ci kaso yi ba di leen nokkos ak a rokos ndax xejuñ fa. Yow tu reviens pour amnistier leen, ne ñii ñoo defoon ay terroristes la ñu woon waaye doonatuñu ay terroristes, nga libéré leen. Nga ñëw di fëgg dënn, di ngand ngandul, di wax waxi saret, nit ñi di la déglu. Moo tax yéen waa APR, vous avez intérêt à le fermer quoi. Tëj leen seen gémmiñ yi. Nguur dafay jeex, nguur dañuy tourner page ba. Nguur gu ne jaar na fi, socialiste yi jaar nañ fi, démocrate yi jaar nañ fi, dem dem seen yoon. Macky Sall, ñëw nga, def nga li nga waroon def, demal sa yoon, aller te reposer, demal nga noppaleku ji, moo gën day xëccoo ay poste. Nii la fi defoon ci jamono bi muy xëccoo nguur, lu ne wax na ko fi pour jot nguur. Ba mu jotee nguur gi it, lu ko neex la fi nekkee woon, mook ñi mu àndal, jël ña mu diggee woon yëpp teg ko fële, nekk ci lu ko neex, def boppam buur alors que président lañ ko defoon. Yooyu yëpp fii la, fii suñ bët la xewe, du lu ñuy nettali, fii la ñu fekk. Moo tax ma leen di fàttali ne yéen da ngeen bëri wax rek di wax, mais nit ñi li ñu daj ci Macky Sall da ngeen koy daj. Ñun Macky Sall daf ñu décevoir. Dëkkam bi mu dëkk rek, boo fi ñëwee da ngay am kersa, ay tali yu baaxul ak yu bon rek a fi ne, chômage bi jéggi dayoo, xale yi ci entreprise moto la ñu nekk, Jakarta, xamuñ xëy amuñ gon. Ngeen bëgg ñu tànqal ak Macky Sall, Macky Sall. Moo tax da ngeen xamul, da ngeen xamul. Moo tax ngeen ne fi di ŋarti ŋarti, rey seen bopp, di wax waxi saret. Da ngeen xamul avec.